Boo saxalee tamit di def allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi, man boobu sama salaatu, Alaaji Pape, salaatu googu yéeme na yéeme goo xam ne nit ki du ko def di dellu ginnaaw mukk ci àddina. Nit ki du ko def di soxlaal kenn ci àddina xaalis wala leneen wërsëgu àdduna. Suñu borom da lay dimbali, da lay teral. Allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi da lay dimbali, di la may wërsëg, nit ñi di la bëgg par force te duñ ko mën a bañ. Allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi, képp ku koy def suñu borom da lay may njaboot. Allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi, soo ko dee def ci biir kër di ko liggéey, kër googu sunu borom da koy def daarul maxfira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Su ak Pape, léeg-léeg jigéen ak góor nekk ci biir kër, kër gi naqar yi metti, maanaam waxuma sax metti xuloo ak yooyu, waaye góor gi day tës tësi, affaire am jafe, maa nga xamante ne bu xëyee dem di wuti dépense sax day metti. Kooku li ma koy digal wala ma koy digal soxnaam, saa su góor gi génnee dem, soxna si sangul ba set, jàppal ba sell, nga téye salaatu ala nabi di ko def, day mujj kër gi day naat par force.